Gars yi, comme instant bi focus nañ ci gàmmu Milano gi ba mu jàll, léegi nag nañu retourner ci dossier Wally Seck. Man, je suis à 100% avec Wally Seck, parce que nag lii rek la ñu nekk di jooy, muy la lenteur de la justice. Mais Wally Seck wax na dëgg, depuis 4 mois ñi lay tudd ci benn dossier, justice woowu la, waxu la dara. Loolu tamit dafa métti, te ku nekk ci ñun na ko natt ci bu doon yow la. Léegi nag, ministre de la justice, yow la ñuy waxal. Li ñu bëgg mooy nga baral sa loxo, ndax Wally bu suspendre musique bi, Faramareen yi du ñu kontaan, te loolu mën naa ñàkk. Man mii nag ak ñu bari, li leen jaaxal mooy lan moo tax Wally Seck depuis 4 mois ñu koy tudd ci dossier, mu bàyyi ba tey jii nii mu ciy soog a wax. Bu ñu leen dégloo ñoom ñaar ñi, wax nañu ni Wally Seck dañu ko bàyyil fii aéroport benn mandat d'arrêt pour bu ñëwee ñu daal di koy jàpp. Est-ce que du loolu moo neexul Wally Seck ba tax mu def sortie bi? En tout cas mi ngi noonu. Yacine Fall daal, lu ci mën a doon, dëggal say tànk, baral say loxo. Bu dee moo def, ñu xam. Bu dee deful tamit, ñu jàll ci leneen. Lii dong la.
Man nag gars yi, ma xamal leen lenn: xeetu dëgg yi may wax mënta neex markat yi. Lii moo tax indépendant baax. Gis nga, nit da ngay indépendant pour nga mën a wax, waxal sa askan. Waaye booy topp nit di yaakaar ci moom dara, wala ngay mar ci ginnaaw ay nit, même buñ defee njuumte doo ko taxaw, doo ko ñemee wax. Waaye man askan wi laa fi nekkal, peuple bi laa fi nekkal, du ma nangu kenn manipuler leen, parce que j'aime ce pays. Ñun amuñu lu dul Sénégal. Te boo leen di xool samay contenu, man ay contenu yu normal laay def. Du ma tooñ, du ma dugg lu sama yoon nekkut, du ma taf nit di ko wax lu ñaaw. Waaye ku wax lu waxuwut ba ma xam ni man war naa cee mën a wax, danaa la tontu ci yar ak teggin, parce que tamit ñun duñu ay dof. Jeunesse bii kenn mënatu leen a manipuler. Sa waay, changement day am incha Allah, te dañ kaa gëm. Markat yi nag di ngeen wax ba xotteeku, wala ku ci dajeek man léegi ñu jëflante ko. Pikine laa dëkk, ragaluma.
Dama bëggoon ñëw wax ci affaire Wally Seck bi, bëgguma ci woon wax nag, mais dama toog gis Kaliphone def ci benn vidéo, def ci ay live, xaw ma commencé di ut ay cas, di tuumal état bu Sénégal, di commencé fen. Kaliphone Sall, Kalidou Sall, bàyyil fen. Yow fenkat nga yow. Mais yow li nga bëgg jàppee sa àdduna, Kalidou Sall nekk France di tas say jàmbur, nekk France di dugg ci fi privé jàmbur, mel ni jigéen. Kaliphone comme jigéen, yow sa àdduna yëpp toog di def ay cas. Yow dem ba France fii, Sénégalais yi bari bëgg dem pour liggéey, yow nga nekk fa di fen. Ngay fen naan état bu Sénégal moo ne Orange mu arrêté contrat mag Wally. Mën a fen. Karim Kalidou, bàyyil fen. Mais la moo leen neex si wax lu dul dëgg, naan ay Wally Seck dimbali bu muy dimbali nit ñi. Gis nga, dama lay xamee affaire de man Wally Seck, yow laay waxal. Sama vidéo bii nag, yàlla nañ ko partagé ba nga jot ko. Bu fekkee da nga am problème ak yoon, da ngay dem régler sa problème doucement, kenn bañ la xamal dara. Mais bés boo dof dofloo ba jël sa problème bi ne da nga koy politiser, di nga ko regretter, parce que gëwuma ne da ngay teg pression yoon bi wala nga teg pression justice ba am jàmm. Luy dëgg mooy sa carrière musicale waroo ko arrêté, da nga war a nekk sa liggéey, parce que sa liggéey moom nga yaakaar ci ngay dund. Bés bu la yoon soxlaa, bu la woowee, defoo dara, nga dem yóbbu say preuve, ànd ak say avocat, da ngay ñibbiwaat sa kër. Loolu leer na ma man. Mais soo bëggee jël sa affaire bi, nga jël benn wax rek sànni ko, xaw ma buzz ngay wut, je ne sais pas, bëgg ñoo sonal fii dinañ ay sama papa dafa gaañu, sama yaay gaañu. Gis nga, yu victimiser yooyu baaxul, affaire yooyu baaxul. Gis nga, même bu sa mbokk yëpp gaañu woon, nga teggi yoon, yoon day dal sa kaw. Loolu mooy yoon, loolu mooy loi, la loi c'est comme ça. Gis naa ay nit yu salte di ci wax, bëgg ci taxal état bu Sénégal. La mooy si yoonam? Ama Baldé gi nii, état bi la faraloon fii, xool ko, dafa daw parce que justice da ko soxla, mu daw. Donc affaire yi amul ay fii laa far ak fële. Kenn nekkul au-dessus de la loi, kenn nekk ko fi Sénégal. Ku deful yoon, yoon day dal sa kaw. Dama lay conseiller nga wut say avocat, nga préparer sa dossier. Bu dee yow yoon da laa soxla, nga dem nga wuyu ji, nga yóbbu say preuve, mu jeex.
Suba man bu ma jugee fi ma nekk di premier ministre, dama war a rendre compte ci naka laa yoroon 100 francs bu nekk bu ma Sénégalais yi dénk. Fii léegi réew mi eggul foofu rek, jarul ñuy wax waxu développement, dañuy perdre suñu temps. Waaye bu loolu weesoo, bu ñu kenn dugal wala ñu gëmloo ni ñun dañoo nekk ci vengeance wala règlement de compte. Vengeance nag, foo ko dégg mooy dafa am lu ñu defoon ba pare. Koo deful dara du fayu. Ba ñuy def ñoom neexoon na lool nag, waaye ñun fay wuñu, waxuñu vengeance, justice.
Waaw, salaam salaam salaam. Jantal bu Sonko la. Waaw, ma ñëw ci mbirum Wally Seck. Waaw, Wally dañ ko épinglé woon, ñu gisoon ne benn transfert d'argent bu jóge woon ci Amadou Sall, di doomu Macky Sall, ñëwoon ci moom. Donc te ñu am lu ñuy toppee Amadou Sall. Donc ñu woolu Amadou Sall, mais Amadou Sall ñëwul, parce que woolu nañ ko, mi ngi États-Unis, ñëwul. Ba gars yi daan wax nan def mandat d'arrêt international pour jëli ko, mais ba léegi ñëwagul. Donc nag ñu waxoon ko, ñu woowoon ko moom, parce que tamit laata ñuy woo maanaam Wally, lu woon yoon mooy Amadou Sall ñëw teew, comprendre, Amadou Sall ñëw teew. Donc je pense que foofu la doon dàqee, moom mu toog, Wally Seck, Amadou Sall toog. Bu ko defee ñu mën a enquêteur mun leen a laaj. Waaye comme moom ñëwul, moom Amadou Sall, moom mi ngi États-Unis, donc Wally ñu épinglé ko. Donc nag lii justice def nii liggéeyam la, parce que dañ koy épinglé. Donc waruñu ko bàyyi mu génn réew mi, du yoon, parce que justice mu ngi koy topp. Enquêté guñu ko, woowaguñ ko, waaye épinglé nga ko, xam na ne bokk na ci lii. Donc nag moo tax ñu tey mu doon voyager pour def activité musicale am, ñu jàpp ko aéroport, delloo si ko, ñu arrêté lépp, activité musicale bi mu doon def, activité musicale bi ñu arrêté ko. Donc moom nag mi ngi def sortie di wax n'importe quoi, moom Wally Seck, nan ma woo, na ma justice woo, man dama weex comme Blanche Neige, dama def nii, man dama set, man nii, man naa oto bi ma yoroon nag am naa droit jaay ko, ah président bu ko soxlaa am naa droit jaay ko, lu ne mu wax ko. Ma di ko xamal ne ko Wally, mun naa ma ne ko bul yàqamti, yow toogal mel ni kii photo rek, yàgg yàgg dinañ la woo, te fexeel na ba mun la woowee, lu ñuy foog ak lu ñuy yaakaar ak li tax ñu topp la, buñ ko gis ci yow, ndax buñ ko gisee ci yow rek na la leer na yow ci biir mbaam mi ngay dugg, mu neex la ak mu nakkir la, ci biir mbaam mi ngay dugg. Li ngay ñaan Yàlla kañ mooy li ñu lay toppee na bañ a am, nan ko bañ a gis. May saay bu amee ñu gis ko, mooy ci mbaam mi ngay dugg. Saaga nag yàqamtee xeex la, nekk fi di wax n'importe quoi, yàqamtee xeex la. Comme yow xam nga ne yaa ngi dem ñu lay bloqué, kon jàppale ñu ngi sa kaw. Jàppal ne moom un de ces quatre matins moom dina la woo. Tey ñaanal Yàlla ñun lay woowee rek mu bañ a am, mais bis bu amee, Wally, Yàlla xam nañ ci mbaam mi ngay deewee, Yàlla xam na ko. Waaye nag li ngay sorti bi ngay def ni du wax ni n'importe quoi yëpp jaru ko, lépp jaru ko. Toogal ak yow mel ni kii photo. Chacun à son tour chez le coiffeur.
Sénégal dañoo gis ki nga xamante ne mooy Wally Seck, mu daal di def benn vidéo ni situation bi nga xamante ne moom lay dund métti na. Li nga xamante ne moom mooy historique bi nag mooy gisoon nañ benn rapport boo xamante ne dafa tuddoon kii di Wally Seck, mu nekk defoon fi coow, moom mujj daan ko def ay faux et cetera et cetera. Xëy na nag mu dem ba affaire bi di continuer, affaire bi di ko peser, mu daal di wax situation bi ni mu demee nii. Selon moom, ci version am, dafa ni dafa jënd otoom, daal di koy dédouaner, def ko yëpp, daal di koy dawal lu mat un an. Ki nga xamante ni moom mooy le fils de l'ancien président du Sénégal Macky Sall, muy Amadou Sall ci boppam, daal di gis oto bi, jënd ko, fayee ko par chèque. Ba mu ko fayee par chèque, affaire boobu nag moo indi problème, parce que transaction bu traçable la et cetera. Moom moo ni moom buggul munoon président, munoon doom président munoon na ko fayee liquide, mais moom moo bëgg loo xamante ni carrément bu koy dugal ci compte am day am ay traçabilité et cetera et cetera. Di ko moo tax mu jël chèque. Lii la wax ci vidéo bi. Rapport bi épinglé ko, mu ni bu ko justice soxlaa na ko woo, bu ko justice soxlaa na ko woo, ñu régler li ñu war a régler. Dem na sax ba chanteur bi ci boppam wax na ni carrément day geler instant yi lépp loo xamante ni activité la bu mu war a def, moom nekk ci disposition totale de justice. Yaakaar naa nag justice loolu la gën a bëgg ci àdduna, nit ku disponible ba bu la nee nga wuyu ko. Loolu moom justice da ci raffolé, da ko bëgg, parce que nit da nga war a disponible pour sa justice réew. Ngay liggéey, nga ñàkk liggéey, Justice bu la soxlaa, da nga koy wuy. Lii mooy li nga xamante ni lu am la. Wally Seck ci acte boobu lu noble la def, parce que mooy justice soxla na la, je me mets à disposition de la justice. Lii lu am solo la. Bu loolu jeexee nag, dañoo gis ay ñu bëri di ci def ay vidéo. Sama xarit Yoro sax romb naa ko mu def ci vidéo ni day laaj yooyu yaay lan moo waral vidéo bi, et cetera, et cetera. Mais nag may wax ni Sénégal nag fu mu ne nii, politisation des dossiers daf ci am solo. Lu tax mu am solo mooy dañuy gis ku nekk boo amee dossier, li ngay njëkk a def mooy génn ci réseaux sociaux yi wax. Gis nañ Ngoné Saliou, bu ko rapport bi tuddee, mu ne rapport tudd ko, def ko cité. Lu mu njëkk a def mooy toog ci plateau mu wax ci. Gis nañ ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko def conférence de presse wala boog point de presse, daal di wax ni moom dossier mi dañ ci war a taxaw, le premier ministre du Sénégal. Yaakaar naa ne nag moom Ousmane Sonko ci bi jamono moo ëpp kilifteef ci réew mi que Wally Seck. Bu fekkee ni moom mun na taxaw ne ay dossier dañ ci war a taxaw, Wally Seck mun na taxaw ne aussi samay dossier dañ ci war a taxaw. Te beneen sénégalais bu nekk am na sañ-sañ ñu daal di lay def dara, nga tëb ni woy samay dossier war nañ ci taxaw. Dossier bi nga xamante ni mooy dossier Fallou, ça n'avait rien à voir, parce que lii ay cadre viol la, dañ ko jiiñoon viol, moo def, deful, et cetera. Yooyu yëpp justice waxagu ci woon, wala boog justice sax condamné woon na ko jamono boobu, ñu demoon appel, et cetera, et cetera. Sénégalais yëpp dañ ci jàpp wax ci ni Fallou dafa war a génn, ànd ak Fallou. Justice daal di xool ni ndekete Fallou am dëgg, daal di koy génne. Tey aussi Wally Seck mun na def lool ni carrément man woy dama gis ni carrément affaire bi mu ngi peser, il faut mu jeex benn yoon, mu retourner ci suma ay activité. Nga gis ñu bëri nag naan woy dafa gën yeneen sénégalais yi, ba di laaj naan woy man damaa war a am justice tout de suite. Non, du problème mu damaa war a am justice tout de suite, mais un artiste comme Wally Seck am na yoo xamante ni daf koy tere def yenn yi, parce que tey bu amee yenn dossier yoo xamante ni tey mun ngaa dem ba def sa benn concert ne dama war a dem États-Unis, justice daal di lay convoquer si même jour bi, fekk jour boobu daf la war a fekk États-Unis, da ngay devoir dagg contrat, dagg leneen, daal di annuler sa voyage à tes frais, parce que justice du la fayal loolu nga xamante ni moom la programme woon ba pare wuy ji justice. Te amoo yow dayoo justice woo la nga ni ko non, damaa am concert États-Unis, bàyyil ba ma def ko ba ñëw. Bokkul ak sénégalais bi nga xamante ni amul benn activité à l'étranger boo xamante ni tey mën na ko justice mën na ko woo mu yàqal ko xaalis bu baree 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 bare. Par exemple, man bu ma nekkoon biir Sénégal di liggéeyee ci benn entreprise Sénégal, di gérer sumay mbir ci biir Dakar, bu ma justice wooye mën naa bàyyi bàyyi na gëndiku ci sama affaire, dem wuyu ji justice, ci ngoon ci ma dem yeggali suma ay dossier, wala sax ma dem wuyu ji justice, bu ma ko wuyu jee bu beneen jour ma dem liggéey tranquillement, et cetera, et cetera. Li yëpp mën na nekk. Mais imaginez artiste wala mu nekk le premier ministre wala mu nekk un ministre wala mu nekk quelqu'un boo xamante ni ses activités dafay sori réew mi par yenn saay. Boo ko defee ba mu leer, ba tënk ay contrat yoo xamante ne c'est à l'international, nga ñëw tey justice woola sur la même semaine wala même jour wala nangam, bu boobaa da ngay devoir annuler lépp pour wuyu justice, parce que amoo droit wax justice ni ko xaaral bu ma dem ba ñëw. Lii aussi dafay nekk ay yoo xamante ni c'est de bon droit que Wally Seck demande à ce que ñu defar affaire bi mu jeex benn yoon, comme ça moom mu xam fan lay féete ci mbir mi. Léegi nag, est-ce que Wally moom dafa def ay mbuxum, dafa def ay yëf, et cetera? Loolu man xawma ci dara te duma ci juger. Est-ce que deful wala nangam? Loolu xawma ci dara te duma ci juger. Duma ko défendre ci mbir mi, duma ko défendre, duma ko wax ni yaa def ci mbir mi. Mais li nga xamante ni mën naa ko wax mooy carrément man jàpp naa ni Wally Seck am na droit def vidéo wax ak sénégalais yi ne leen man kat wax dëgg Yàlla, en bon sénégalais et puis avec des activités à l'international, yàkkamti naa mbir mi jeex. Justice dégg ko xayrun, mu ñàkk ko dégg xayrun, mais am na droit def vidéo wax li nga xamante ni moom la sentir. Loolu moom ku ne sañ na ko. Li gars yi di wax naan du bu demee ba président de la république naan justice bi dañ ko war a teg pression, Wally Seck ci peuple bi la bokk. Président de la république moo ko digal ni ko tegal justice bi pression, mu koy teg pression. Xëy na vidéo bi mu def nii mën naa am lu mu pesé, parce que tamit nag Wally Seck la, du n'importe qui biir Sénégal. Bokkul ak man mi nga xamante ne tey bu ma xëyoon def benn vidéo, justice bi nu mu koy déggee, bu ma defoon vidéo ci justice bi, justice bi déglu suma vidéo, nu mu leen di def ak ni nga xamante ne Wally Seck bu ko waxee ci justice bi nu mu leen di def bokkul. Wax dëgg Yàlla nag, Yàllaay may cër. Wally ma ëpp cër Sénégal, Ousmane Sonko ma ëpp cër Sénégal, loolu dañ koy nangu. Ñooñu bu ñu waxee ak ñun bu ñu waxee bokkul.
Léegi nag il faut nit ñi di ko nangu, di xam fan la affaire bi nekk. Voilà, gars yi ne woy dafa bëgg politiser dossier bi, mais dañoo gis ne Sénégal fii politiser dossier moo la ciy génne, te la justice nag n'est rien d'autre que de la politique organisée. Parce que tey boo demee ba procès, lan moo fay xew? Mooy le plus convaincant gagne le procès. Ki nga xamante ni moo gën a convaincant, gën a rassuré ci lu muy wax, gën a indi ay preuve, gën a nangam nangam, c'est lui qui gagne le procès. Sinon ça allait servir à rien de prendre un avocat. Lii mooy li nga xamante ne am na te lu am solo la. Il faut nit ñi di ci bàyyi xel aussi, di xam lan moo wundu li nga xamante ni mooy vidéo bi, parce que nag am na yu bari yoo xamante ni aussi ñun suñuy activité peut-être permettre wuñu ko, mais c'est ay activité Wally Seck peut-être day am yu bari bari yoo xamante ni daf koy yàqal. Loolu il faut nit ñi di ko xalaatee, xam ne beneen aspect la aussi. Di leen sant, di leen gërëm, di leen wax jaajëf.
Corona bi woo na ma ni ma lii dañ leen a fay. Man ko dama sonn te damay tëdd. Man ko arena mu ngi Sénégal, ku man defal. Man nag sonn na te arena bii ma jógee kam doon noo fay arena bale fay leen. Yéen xam nga lu ma leen sant, 2000 no, 1000 francs no, wax leen gratuitement ngeen woote ba ku man defal. Dan noo fay ak fayul, essayé koo ko woote Europe. Boo ko mënul nag ma defal la bu yomb, wooteel Sénégal googu. Ku tëdd ki ne nu bàyyi détail te man néew ma si détail, dama focus. Nii laa def nag xool dem. Boo leen gisee may wax xam ne damaa sonn, mënatuma dara instant bii nii, damaa wax ba mënatuma. Bu leen ma sonal yéen corona yi, damaa focus te damaa bëgg a nekk sama bopp. Bu leen ma leer la leen wax, ku tëdd ki ne lu focus te bàyyi débat bàyyi. Man nag moom laa leen bàyyi, man moom focus naa. Da ngeen a bëgg.